Suñu farata tey, macha Allah, ci dimanche 25 avril 2021. Su kee ne lan nga sentir?
Kontaan, kontaan ak sant Yàlla bu baax.
Ah, macha Allah.
Di ñaanal Yàlla may ñu gudd fan ak wér gu yaram.
Amin, amin, amin. Niil kaaba gi nii.
Tawfeex tey siir.
Amin.
Sàmm ñu, aar ñu.
Amin, amin.
Sàmm suñu njaboot.
Amin, amin.
Yàlla nga yokk ba yëg ko.
Amin.
Yow mi indi ñu fii di ñu guidé.
Amin, amin, amin.
Yàlla daal na bu mu doon suñu mujjantal.
Amin, amin, amin.
Ak umra. Yàlla na fi ñëwaat ak.
À part bi nga ma ñaanalee man Cheikh Daay, nan ngay ñaanal sa borom kër ak mama Jamila ñi la toppatoo?
Sama borom kër maa koy ñaanal. Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram ak wërsëg bu bëri. Yàlla bàyyi ma ak moom ba ñu màgget ba naax. Defal ñu barke suñu njaboot. Musal ñu seytaane bépp noonu bu ñuy fexeel, Yàlla bu ñu tal.
Amin, amin.
Yàlla bu benn seytaane xel suñu diggante.
Amin, amin. Ah, sama mama bi nga bëgg a fàtte nag yow tamit.
Xaaral mu arrêté vidéo bi.
Mama Jamil.
Li mu bëgg ci xolam, Yàlla na ko Yàlla may.
Amin, amin.
Yàlla sàmm ko, may ko gudd fan ak wér gu yaram.
Amin.
Mu yokk ba yëg ko.
Amin, amin.
Lépp li mu ci umra ak Yàlla na ko Yàlla may.
Amin, amin.
Yàlla bu mu gis dara lu ko jaaxal.
Amin waay. Sëñ Cheikh.
Waaw.
Sëñ Cheikh, yow nag moom yaa ngi photo rek, ah, macha Allah. Kanaa da ngaa namm Sénégal.
Damaa namm Sénégal.
Sëñ Cheikh, def nga sa farata yëpp.
Waaw.
Waaw, lan nga sentir?
Yëpp sant nañ que ni am na lu bëri lu yokkute am na déjà.
Kaaba gaa ngi nii, Cheikh.
Kaaba gaa ngi nii. Yokkute am na. Fi nga taxaw nii rek ngay xamee ni yokkute am na.
Macha Allah.
Ñu ngi lay sant yow tamit. Yow mi nekkoon suñu guide.
Macha Allah.
Di sant Baaba tamit. Baaba tamit ku baax la.
Macha Allah.
Borom baax la, sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Macha Allah.
Yàlla Yàlla yokk xewal yëpp.
Amiin, Kon jàpp naa ne léegi yow sa mbokk yëpp da ngay contacter Baba Gueye mu indi leen fii.
At bu jot ñu ñëw fii. Baaba.
Parce que ànd ak Baba daal moo wóor.
Moo wóor, voilà.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu.
Jërëjëf, Baba daal kenn melul na moom.
Baaba daal moo wóor.
Jërëjëf.
Kontaan nañ si yow tamit.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yow nga nekk guide bu baax ah.
Waaw, macha Allah. Man du ma guide, man organisateur laa. Da ngeen cee tombé rek.
Voilà.
Man du ma guide professionnel, man organisateur laa.
Organisateur.
Waaw, mais nag Yàlla dafa tam comme que miin naa fi, xam naa fi rek. Waaw, ma àndaale ak yéen benn yoon, yombal la fi, mais man du ma guide.
Doo guide.
Waaw, man organiser convoyer mooy sama liggéey.
Ku baax.
Mais nag Yàlla moo ñu fi boole rek. Donc ñu boolendoo yëpp, defandoo yëpp. Yàlla na leen Yàlla fay yéen tamit. El Hadj Baba Guèye mi ak Mama Jamil ñu yombal seen ñëw, Yàlla fay leen.
Amiin, amiin.
Thank you.
Kontaan nañ ci yow.
Léegi nag ñu dem nag balaa ñu dàq.